Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziare. Tey nag Baba Diaw lañ seet si waat, borom Thiam Production. Ren yaakaar naa ne tëgg na deux journées, su ma juumul moo tëggoon diggante Zal Bawal ak ki nga xamante ne moom mooy Caatu Yaraax. Waaye lu ko jiitu tamit tëggoon na beneen combat. Sa première journée kan ak kan la woon sax? Gamou Gueye Sokh moo waroon am daaw, Yàlla def mu tëgg ko ren. Mu amoon beneen combat bu nga xamante ne tey amateurs yi ñu ngi ko doon xaar, mu waroon am démb ci dimanche bi, waroon na dox ci diggante Double Moteur ak Quench, moom moo ko tëggoon. Waaye nag daaw ba ren ñu ngi koy dégg muy wax ci combat Garga Mbossé ak Diène Kairé. Boobu ba léegi nag combat bi taxawagul. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak moom tamit ci saison bi, moom ban bilan la ciy tiré. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Lamine, maa lay fay. Xam nga, du nuyu àdduna, du nuyu maintenant bu ma dëkk. Xam nga, ku si nekk maa lay nuyu sa tur ak sa sant. Du nuyu sama famille, xam nga, du nuyu sama famille nekk bitim réew. Waaw, ku mel ni Bag, ku mel ni Kuuka, ku mel ni Tafa, ku mel ni V, ñoom bitim réew bi leen nekk, xam nga. Waaw, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Di nuyu sama ay mag yi nekk fii, ñoom aada, ñoom ëmma, xam nga, di nuyu daal àdduna ñëpp. Xam nga, di nuyu bu baax Lamine ak di la dalal, mais fii sa kër la.
Ok, loolu am na solo Baba Diaw. Fi may commencé ak yow rek mooy saison bi. Ku ne xam na ni lu muy gàtt gàtt def nga ci ñaari journée, muy diggante Sokh ak Gamou Gueye comme ni ma ko waxee sànq, ak diggante Zal Bawal ak Caatu Yaraax. Ban bilan ngay tiré ci sa saison, ndax ñaari journée yooyu Baba Diaw am na ci satisfaction?
Waaw, sant Yàlla bu baax. Àdduna tamit lépp looy dugg si commencement bi du yomb, mais soo si amee ngëm-ngëm, gëm ko, suñu bopp mën na suturaal. Donc Gamou Gueye Sokh, Yàlla suturaal nañ maam, donc li si defoon jotaat nañ ko, kon loolu sant Yàlla la. Zal Bawol Caatu Yaraax, la même chose, ñu jotoon defaat nañ ko, jot nañ ko, kon loolu sant Yàlla la. Waaw, mais xam nga dafa am loo xam ne moom toujours nit suy soog a ñëw si maam si bërëb, am loo xam ne su koy gis sax nga da koy ragal loo, day découragé loo. Kon axlu làmb ñoom ñoo war organiser wu, xool ñu fexe làmb jëm si kanam, mais kenn bu mu xool ñu fexe ñu sa poste amee waaw. Ndax donc làmb tey képp ku fay ñëw maam dafa war dundal làmb, mais bu nangu sax làmb du la dundee.
Ok, wax nga ko sànq nga ne combat Sokh ak Gamou Gueye li nga ci defoon jotaat nga ko ci. Combat bi waroon am daaw, ci yan pexe nga sukkandiku ba combat bi waroon am daaw nga defoon li nga waroon def yëpp, combat bi amul, nga ñëwaat defaat beneen promotion, génnewaat beneen xaalis, nga def le tout pour jotaat sa xaalis, yan pexe nga?
Waaw, xam nga, comme ni ma la wax, jaam day nangu ndogal, ñun ay jaam lañ. Waaw, et puis bu loolu amee, fekkee sama reliquat bi nekkoon lépp dama ko bàyyi woon CG, su ma juumu 2 millions laa si doon jël. Xam nga, ma bu làmb ñëwaatee dama ko si delloowaat. Xam nga, xool loo xam ne comme yenn face à face affaire ma jaar suma moyen defaat ko si. Peut-être loolu lañ def ba Yàlla suturaal ñu bañ jotaat suñu xaalis
waaw. Mbëri ñoo mobilisé wala da nga am sponsor ci diggante bi?
Non, Aziz jàpp na si, xam nga, Zero ñëw na jàpp si quoi kabal. Et puis tam mbëri tamit ay jàmbaar lañ. Waaw, ndax àdduna moom donc suñ lay rey sax waxal dëgg. Gàmmu wax dëgg Yàlla lu mu jën si bolok bëri na trop. Barke Sëriñ Tuubaa. Sokh tamit jàmbaar la, mais gàmmu moom ñëw nañ mu kon ñu jaay compte nu presque 1 million 500 jënd ko si biir, Yàlla xam na ko. Xam nga, puis yeneen booy yëpp ay jàmbaar lañ, jàpp nañ si waaw.
Maanaam ñooñu daal encouragé nañ leen te booy organisé waat di nga di maanaam ñoom poussé nañ la pour nga tëggaat leen.
Si mel ni gàmmu tey exemple soo jëlee gàmmu may guy gi, Combat la.
Bëgg nga combat boobu?
Non, comme combat daaxu ko. Mais man souvent Abdoulaye sax moom ay kii, mais man billaay naa ko woo sa kanam léegi nii mu joxal ma combat boobu ma tëgg ko.
Combat boobu de, boo ko yóbbee Iba Mar moom, 4 heures nga tëj ko wala 15 heures.
Combat daaxu ko. Mbay guy gi gàmmu làmb daaxu ko. Xam nga soq Modou Anta.
Bëgg nga boobu?
Non, dañ moom kaddu làmb ak làmb dàqu ko.
Non, cadre lamb, mais tamit promoteur moom lu mu wax rek lu nekk ci xelam lay wax. Waxu en tant que amateur instant bi li nekk sa xel li nga bëgg ngay wax.
Waaw, moom lañ wax rek.
Mais Sokh Modou Anta, est-ce que mbëri duñ ko seet?
Waaw, non, wax dëgg yàlla seetuma kenn moom. Mais waxin la nii rek man a làmb dàqu ko. Kon donc ñoom mbëri si boppam, xale ñoo war jël seen biir. Suñ bëggee làmb jëm si kanam, ñoo war jël seen biir.
Gamou Gueye mu kii nu mu tuddati, Gamou Gueye Mbaye Gouye, kan moo ko def sa xel? Staff bi la wala yow yaa toog rek?
Non, staff bi la. Dan xam nga, et puis ñun dañuy suivre làmb quoi. Staff bi la, xam nañ Gamou Gueye Mbaye Gouy Gui làmb daaxu ko. Waaw. Ma tëgg ko. Tey mën naa leen jox avance. Lamine, lu ma lay wax mooy làmb ñu fu nekk foog ñu changer jukko yi. Foog ku nekk yéene sa moom jàmm. Foog ku nekk tam am si loo jàpp pas làmb kase. Et puis ñu war wax si làmb nañ wax si làmb, ñu war wax si làmb nañ noppi. Mais gars yi bëgg nañ net bi. Et puis yàlla xam ne ñu siy wax ñu si ëpp xamuñu si lenn. Day tax nit xeeb la. Làmb tey yàlla xam na ni am ñoo xam dañuy xeeb ndax ay nit ñoo tax ñu xeeb ñu. War ñu nangu loolu. Wax fu mu jotee nañ ko fa waxee, fu mu jotee bu ko fa kenn waxee. Mais une deux trois ku nekk génn di wax du am sens. Lamine, dama ne am na yenn chute loo xam ni jayuma la de wa ma wax la lu la neex. Non, non, su ñeen defee comme yow, làmb day dem si kanam. A fekk koo xam ne war na ko maam war na ko dékk micro pour mu wax ni dékku ku ñu wow dékk kenn kenn wowu la dékk. Làmb foog gars yi organiser waat ko city.
Ñen ñoo ci war a jiitu loolu pour ñu organiser la làmb? Ñen ñoo ci war a jiitu? Est-ce que si di ñoo ci war a jiitu? Est-ce que acteurs yi waruñu ci jiitu?
Waaw, CNG si la, acteurs yu mag yi si la, yenn site yi si la. Ne day fekk benn am bu toog xamul dara si làmb, moom làmb lay dundee. Xam nga dégg sa micro mu wax toj toj, ku ko gis xeeb ko, ku gis maam xeeb làmb te oo ko làmb duñ doxee noonu. Et puis yenn promoteurs yi tamit nañ am dignité, am fulla. Nit loo amul bu ko def. Tey di organiser làmb loo xam ne ëllëg xam nga ay manqué ay reliquat wala nangam, nit di la si yëpp dara jaru ko. Nit day am dignité.
Mais yéen promoteurs yi tamit, comme coow làmb la rek dañuy wax en général, yéen promoteurs yi am na baaraamu tuuma boo xam ne dañ leen koy joxoñ, mooy da ngeen di tëgg làmb, grand combat bi ngeen di jox avance, mbëri ci des yëpp ay bee ngeen leen di jox. Ndax loolu dal na Baba Diaw?
Non, moom laa la wax. Man jomm naa sekkal nit ëllëg ma gis ko mu ñëw may sëgg, rus naa loolu. Man suma làmb amul kenn koo xam ne taxaw na ne Baba joxuma avance. Man damay joxe sax bay able après reliquat. Dégg nga, dama lay fay jël la alaat la sa bërëb delloo ma. Sama combat Gamou Gueye Sokh, dama la laaj, du ma jox kenn bee. Ku soxla ñëwal jënd. Yàlla xam jox ma kenn bee. Am na ñu ma woo ne ma jox ma bee, dafa am ku ma ko déedéet. Ay détails laay bañ. Laat moo may siiw, moo may dégg. Bu ma génne le 10 bii passé, dama ko laat ma ne ko benn boy bu soxla ci bee su sama làmb ma non non, dangay ñëw si gise bi. Du ñàkk day am quelques boy xam ne dañuy ñëw si laat mu jox la ay bee, mais man dama lay fay nag ba mat sëkk. Mais après bee yow yaa ngi topp di daw sax. Man presse bii nii am na yenn booy xam ne un mois quelque may soog a jot sama kii. Man la laat ma ne ko làmb su amee tey nu ma defoon soq gàmmu gi laay defaat, sama benn bee dootu génn. Yàlla lu ma sedd ma xam ne ma yàlla sedd, mais man moom damay fay ba mat sëkk. Fekk mbër mag yi la Soo paree ma àll xaalis, soo paree nga delloo ma. Ba combat bu ma jublu am na si. Ñoom ñoo may seetaan. Man Lamine, li Yàlla dimbali na ma, lu mu mënu du ma ko def. Yàlla xam na loolu.
Te doo waxaale ak benn mbër naan ko ñaata bolo ngay jënd tamit?
Non, non.
Mais lan moo tax kon ñuy wax promoteur dañuy def loolu?
Waaw, am na. Peut-être xawma, mais peut-être xam naa ndax tey nit ñu xas ba wax tamit mooy xam naa am na fu ñu ko teg. Mais man musuma taxaw ak mbër ne suñu waxaale ba pare ñaata boo ngay jënd, barke Seexu Xaadim musul am. Dañuy waxaale ma fay la, jox la sa avance tey. Soo nekk as gox nag yow la, soo nekku gox tamit yow la. Avant làmb ji ñëw, Yàlla xam ne nit dina ma woo ne ma aal ma nangam, suñu bëree pare ma jël sama reliquat ma delloo la. Sikk na ko ak ay mbër. Si waaye si télé laay waxee nii de. Ñu ma jot am ñoo xam dama leen aal ñu bëre pare delloo ma. Mais musuma taxaw ne benn mbër jëndal bee. Musuma taxaw ne benn mbër am ma jox la bolok. Yàlla xam na ko. Te amul benn mbër musa taxaw ne ma baaba dese na ma dërëm gën a ndaw.
Kon yow daal mbër mënu laa joxoñ baaraamu tuuma bi nga commencé tëggee làmb ak
Bañ loolu la ma koy bañ, bëgg ma ëllëg ñu yeb sama ay famille wala ñu xeeb sama famille. Man si yax bu mag mag laa bokk.
Macha Allah, comme am nga beneen journée boo xam ne tëggoon nga ko, mu dexoon nekkoon le 10 juillet, diggante Caatu Yaraax, Zal Bawol. Journée boobu noonu moom tamit ban bilan nga ci génn nga ci, am nga ci xaalis wala nga ci perte?
Non.
Nga joxe woon da nga génne jënde mbaam jaay.
Waaw, peut-être jot naa sama xaalis su si teg, Yàlla xam ne du bëri, ay 200 waaye 300 def naa xeet boobu. Waaw, mais sant Yàlla la. Xam nga tamit Zal kii Caatu Yaraax moom tamit macha Allah jënd na ay béy. Waaw, Zal tamit jënd na. Man Lamine daal moom si gàttal dama lay wax, man làmb doomu aadama du ma si gis xeeb ma. Tey tamit sama benn moom promoteur du ma gis xeeb ma. Du du ma doon nangu sama benn moom promoteur sax du ma àll weccit. Loolu yeblu sa bopp la. Nit loo mën defal, loo mënul bàyyil. Su ma nee tëgg làmb nit dama àll xaalis, billaay wallaay ma bàyyi làmb moom ma gënal. Am na xam jaw ko. Soo bëggee siiw, waykat yi soo leen fay 1 million ñu way la nga siiw. Loolu dong la.
Ok, loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee sànq, le 15 août démb yaa waroon a tëgg, waroon wala boog nga waroon a tëj sa saison combat Gamou Gueye wala astafurlah Gamou Gueye taq na sama laa mi si combat Double Moteur ak Quench. Biñ dàqaatee combat bi mu daloon la daaw, dalaal la ren, jàppoo sa bopp.
Mala ma Lamine, nit day am métier, làmb du métier. Donc su ma basé woon si làmb donc su boobaa métti bi dina ma dal. Dëgg wax ji. Kon donc lu may ñaax suma ay morom wala suma ay raq wala suma ay ñoo xam samay mag, doomu aadama bu nekk dafa war am métier. Jaam day nangu dogal. Man moo tax bu ma dalee dama sant Yàlla, xam ne Yàlla nii la ko bëggee. Xam nga du masawu tamit mbëri. Mais Lamine, la 15 boobu la nga ne woon gis loo xam ne nii Yàlla xam na ne am na ay combat yu mag yu ñuy wax, mais la 15 bi en tout cas dafa ne woon boot. Yàlla xam na loolu.
Loolu ci liggéey boo ci namoon a def la wala ay combat yoo naroon a dugal ci biir?
Combat waaw, am na si ay combat yu ñu doon dugal si biir. Am na liggéey yoo xam ne ñoom mbër ñoo ko defal seen bopp ñoom ñaar. Double day wan Quench man ëppoo ma mbooloo. Quench moom da ko bëgg wan ni yow yemoo ma fii. Am man am naa su lu ma leer. Yàlla xam na ko. Am na si ay combat ñu si bootal lu si biir. Barki Mouhamed, ku si nekk combat yoo xam ne maam jege nañ ay 1 million si combat yi ndaw yi. Bëggoon job bis boo xam ne tey maam ku ñëwee sax sa xol dina sedd.
Maanaam galaa nga naroon a def.
Waaw. Galaa la de.
Kon ma amateur nañ xaar combat boobu ndax loolu moom ba léegi weesoogul, Yàlla nañ ko fekk sa tal.
Weeseegul, ñaan état bi tamit mu jàppale ay ndawam. Lamine, état dafa war a jàppale ay ndawam. Man du ma ne état defu dara de, loolu ku am xel sax du ko wax. Def nañ dara, mais nañ gën a jàppale seen ay ndaw.
Nañ gën a jàppale promoteur yi, promoteur yi tamit gersu jàppale mbër yi. Non donc tamit xam nga mel ni Double, mel ni Coins ak lu ñu jot a dépense ñëw ba des lu ay 2 semaines, xam ay 3 semaines mu dalal seen kaw. Non, metti na. Siteu, Papa Sow, ah ku leen mettiwul da fekk dalu la. Ku koy jël tamit du ko tëkkale leneen, da fekk du sa alal. Man dama léebul wax dëgg. Baye Fall bi lu mu dépassé, non, keneen ku leen mettiwul da fekk dalu la. Ba si Papa Sow, marché bu promoteur bu baax, Pape Abdou Fall, wax marché bu baax. Man lu mel noonu état da leen war a jàppale. Wax sa baaxu waaye du wàññi sa baaxu lenn. Billaay wallaay, seen combat bu métti na trop. 2 ans, chaque année mu def même chose. Lamine, ku leen méttiwul da fekk du sa yëfu bopp. Billaay wallaay, état bi da leen war a jàppale. Yàlla xam na ko. Dafa war a jàppale promoteur bi, dafa war a jàppale mbër yi. Métti na trop su ñoom. Masu tam jéey beneen suba la ah mu yaaxu.
Jackson Naar Sogas.
Non, Sogas non, keneen ku leen métti wala am xel ñaar da fekk jegewul la ba si ñoom.
Wala dal Ren
Waaw, ñoo xam ñoom donc métti na si ñoom, ay gan lan ñu soog a ñëw mu dal leen. Kon axul làmb dañ leen war a soutenir, may leen doole. Lam loolu am solo. Xam lu tax day tax ñoom ñu ñeme. Tey nekkoon Gaston, macha Allah, yàlla suturaal na ko, macha Allah. Mais ñii xam ne dañuy soog a ñëw, ñii xam ne dañuy soog a ñëw na ko dal leen, ñoom axul làmb dañ leen war a soutenir, may leen doole pour ñu gën a ñeme. Ndax biñ ñëwee ñu jot a def nii, ay jàmbaar, ay jàmbaar leen de,
Yomb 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 ci gan.
ay jàmbaar leen de. Xam nga kuy dóor ak ku dóorul neex na xam, mais ñoom ma gis nii, non, du ñu ay dóorkat, ay liggéeykat la.
Bi yooyu yëpp amee nag, bu ñu xëy xëy arrêté làmb ji parce que gouverneur moo ne du joxe sécurité, mais terewul def na woote boo xamante ne woo na leen ko yéen promoteurs yi, ndax teew woon nga ndaje
Bu
woote bi nga xamante ne tey gouverneur woowoon na ko promoteurs yi pour waxtaan ko ak yéen, ndax teewe woon nga?
Boobu na non, teewu ma ko woon.
Lu tax teewoo ko?
Yëguma woon, yëguma woon, mais Abdoulaye demoon na te laat peut-être mooy baaba rek. Waaw, su demee day mel ni dem naa.
Lan moo jóge ci waxtaan bi nga xamante ne promoteur yi seqoon na ko ak gouverneur bi, lañ la andil, ndax convaincre na la?
Waaw, xam nga man yàlla dama dimbal man moom jot boobu aw ma ko. Man Lamine, man daal nañu organiser waat, déggoo, doon benn, di xàccandoo, di dóorandoo, surtout lu waaye am gars yi yéene ko ko, gunge ko. Loolu suñ ko defee làmb mën na dem si kanam. Mais tant que ku nekk day ŋàññi moomam, ku ñu gis duñ nawloo. Tey làmb am ñu demee doon benn, yàlla xam na ni gouverneur su tegee ñu teg, suba dañuy fekk si. Tey feebar bi maam dañu war a xam a dund ak moom, mais woowul tax suñu liggéey yàqu. Yaa may dégg? Non, dama toog benn kilifa, ma ne ko daa am programme mu bëggoon def, mais feebar moom si jaaxal. Mu ma non, loolu du wax, dañ fexe dund ak feebar bi, sinon suñ ko defee suñ maam suñ waaw day daanu. Lamine, feebar dañu war a dund ak ñoom, mais si kaw tamit ñu ñoom ñu wax maam yenu maanaam, mais am loo xam ne puis ay 4000 personnes wala nangam bëgg a dugg, ku nekk yor sa gel wala nangam, non, am loo xam ne xel nangu ko. Comment?
Waaw, mais yéen promoteurs yi tamit am na lu ñu wax ni gouverneur bi am na lu mu di, parce que kenn déggu leen ngeen kaas de instant bii nii bi loolu amee léegi gouverneur bi ndax da leen a dig dara comme Abdoulaye moom teewaloon na leen fa yéen seen waa kuréel promoteur, yéen promoteur authentique, lan la leen gouverneur?
Waaw, xam nga ndax ñun par moom comme lu ma la wax, man benn kàddu la, man jéy moo suñu moom moo ñu jiite, xam nga man ñun def man coo jëmul. Man daal man lu ma bëgg mooy ñëpp nekk si jàmm, ñu yéenante jàmm, doon benn, di ànd du dóorandoo. Comment tey suñ gisee yoo xam ne métti bu dal si kaw Lamine, ñëpp àndandoo jàppale ko, mais bu kenn taxaw ay ñaw wala nangam, loolu du yëfu gox. Man foofu laay waxee.
Foofu laa waxee, dafa am na journée yi yàqu. Man dëgg la, man ñuy wax tamit kay ëpp ma journée bu yàqu de, man combat mag la am. Mais dafa am ñoo xam ñoo ñu gën a métti le, dañ sës, nañ nangu wan ne maam ku nekk am grandeur bu mat sëkk, taxaw ne diw làmbam dafa metti. Lan la may wàññi? Comme tey ma ne Siteu Papa Sow dafa metti, lan la may wàññi? Xool Baye Fall lu mu def bii paase jàmm gën. Non, nañ nangu lu ko yàlla may. Xool lu mu mobiliser nii, kooku tey làmbam yàqu deux fois, non neexul. Pablo Fall million mu génne tey su ko dugal si beneen business da koy jural leneen. Papa Sow lu mu dépensé ama Lamine, nañ yeneen jàmm, état bi jàppale leen, jàppale mbër yëpp. Awul làmb nag ñuy xool ñuy wax ak ñu dul wax, am ñoo xam suñu waxee ñu xeeb làmb bàkki Serigne Touba.
Ñeen association noo ko gisee?
Waaw, àdduna moo bindoo noonu, àdduna moo bindoo noonu. Maam tey su ñëpp tolloon am ñu gedd seen cër, day fekk ñu mun ànd ñooy ànd rek, ñu mënu ànd tamit duñu ànd. Mais dafa am ñu jiitu mooy nañ yéeneente jàmm rek, loolu dong la. Yàlla xam ne man suñu association amul sax ay groupe WhatsApp, yàlla xam na ko. Ay diw waaye foog na non amu ko. Man sama liggéey laa xam, su ma war organiser làmb ñëw, ñoom ñu gunge ma ma organiser, su ma paree ma kon waa sama liggéey. Te du ma nu nangu sax fu nit di jëwee nit, yàlla xam na ko.
For naa ci wew bëy ñu ni novembre moom combat yi dinañ démarrer.
Waaw, ndax loolu am na moom xool léegi sax ñi nga xam ak suñ papa Gaston moom jàpp na ay datam.
Jàpp na dat.
Am na moom ko wax de.
Am di foo déggee lool information bi, ban combat? Nee na Père Bécaye moo dem jox ma information bi am di léegi continuer. Léegi yow ban mois encore nga bëgg a def?
Non, loolu si lan la dépendre. Xamoon lan moo xam CNG mooy dugg di génn.
Ah, yow am na yoo xamante ne doo ko nangu quoi, yenn conditions yi ay 5000 personnes ak yooyu.
Non, xalaatuma loolu Lamine, man xalaatuma loolu de. Comment la man sama wax day leer, ay 2000 personnes, trois personnes, 3000 personnes, c'est non xalaat.
Balla Gaye Bombardier le 7 novembre, Bombardier Eumeu Sène janvier ou février, Balla Gaye Boy Niang 4 avril 2022, Balla Gaye Eumeu Sène fin de saison. Mais Eumeu Sène ana kii Balla Gaye Gris xanaa moom mu nar a mujjee.
Comment la man xalaatuma loolu de.
Mais loo wax ci programme boobu nag?
Waaye yàlla na réussir jàmm, suñu papa Gaston yàlla na ko yàlla dafa jàmm. Lamine, comme lu ma la wax laa lay waxaat, man su ma gisee nit ku def lu baax dama lay encouragé. Su ma gisee sax faay sax du ma toog si net bi du ko wax, damay bàyyi ba wéet ak yow wax la ko. Ndax tey su ma la waxee si biir net bi may waaye gaa su la yebee ñun ñëpp lañ yeb.
Yow daal doo def huis clos partiel, yow daal na fees rek.
Moom xalaatuma ko de, ndax ay ndaw lan ko bala jël suñu moyen def ko si. Suñu amee nag ku ñu jàppale mbër mën nañ ko def loolu. Su ma ko amul xalaatuma loolu, na fees na dell.
Diène Kaïré kii boo ko tëggee mu fees dell, Garga Mbossé ndax waxoon nga ne bëgg ko.
Yàlla xam ne bëgg naa ko.
Mais est-ce que yaa ngi démarché parce que bëgg rek nag?
Waaw, waaye su ma wax dëgg moom du boobu la moom damaa soog.
Man nga démarché man ko?
Ah, mooy double kii bi ak.
Non, Diène Kaïré kan nga ko démarché?
Ah, ama jën xam nga comme waa Yékini Junior waxtaan naa si ak Mbaye Diagne, moom moo waxoon ni day waxtaan ak benn nijaayam. Comme lu ma wax, man damay liggéey te Lamine am loo xam ne su ma jégee fii tamit bàyyi mbër yi nekk fii tëgg yeneen mbër, su boobaa gars yi bu mag su ma sañoon mbër yi nekk fii dañuy bëri chaque jour. Comme Pablo Fall nu mu dëggee passé di tëgg comme Papa Sow tey exemple waa këram Siteu moo nañ ko daw, mais Siteu day liggéey. Kon donc man su ma ñëwee tamit loo tëgg mbër mu xam ak jën dafa war encaissé liggéey. Su ma xamee lu avancé woon mbër ma def ko sama jëmm ji, yàlla xam na ko. Billaay wallaay ba léegi maa ngi bëgg.
Su weesoo boobu am na yeneen combat pourtant bu fekkee Diène Kaïré day naqaree utal adversaire nga tëgg yeneen combat.
Waaw, maa xam man saga man combat yu may bëgg la, man may bëgg ay combat wu jànk dër bi nga xam. Donc soo amul sponsor sax sa amateur wuy si woo jotaat sa xaalis.
Comprendre mais tey doo jël benn màgget fële, yaa may dégg, boole leen doo gis kenn, du ma ko def. Preuve tey mooy Double Moteur Coins rek, Double Moteur Coins soo si yàlla dimbale sa dangay jotaat sa xaalis. Ñoom ñoo donc ndax seen ginnaaw matal ne ko. Combat bu am lenn lu ma siy xalaat Lamine, yàlla xam na ko. Saa am ni sax dama wax mais yow doo kii maanaam lii ñu ma tëgg xam naa leen. Maanaam may bëgg ay combat wu jànk.
VIP kañ nga fay dugg?
Ah, ñaan naa yàlla dugg fa daal. Billaahi. Mais nag amaguma doole boobu. Waaw, amaguma doole boobu, mais ñaan naa yàlla tëgg ay Balla Gaye, ay ñoom Modou Lo, mais amaguma doole boobu. Damay ñaan yàlla ak yàlla suturaal ñu may ñu doole boobu. Waaw, ay ñoom Eumeu Sène ñoom ñëpp, mais amaguñ doole boobu.
Mais ci biir staff bi am na ñoo xamante ni côté sponsor ñoo ngi def démarche yi pour nga décrocher sponsor yi.
Waaw, xam nga de foog nga def ay jéego Lamine. Sa wajin moo neewul ay tëm nii noonu yombul. Loolu daal benn nit laa gis xam suñu borom may na ko muy Aziz. Nañ ko koy nangul. Mais comme ni gars yi foog nga wan leen preuve lu leer. Ak suñu papa Gaston Kabal foog nga wan leen preuve. Mais xam nga pour nga tëm nii pour gars yi jàppale du yomb de. Yàlla xam na ko du yomb de.
Kontaan naa ci yow Baba Diaw, looy tàggatoo?
Waaw Lamine, man maa gën a kontaan ndax yàlla xam ne gisoo man moom gën si ay sut nii sax waaw. Mais am ñoom su ma woowee damay xam lu jëmal làmb kanam lañ jublu. Kabal wala ba buñ déggante dama leen ñëwal. Da fekk ma xëy sax mais ma ñëwaat si meeku. Siti am nañ si paax. Lamine, fu làmb toll si làmb na yàqu am nañ si paax. Dañuy fekk ñoo xam ni tekkuñu dara si làmb la non wax moo neexul xamuñ dara si làmb ñu dégg leen micro ñu wax ay toj-toj. Kilifa dafa am nooy waxee ak moom mais pas si ay média. Sëñ Abdoulaye nee na waaw góor da yokk nit jom. Kon ñu ñu jiite am na ñu ñuy waxtaan ak ñoom, encouragé leen, di leen gën a def jéego ndax nit ku nekk am na famille. Te Lamine su ma la waxoon dara léegi sa famille génn meex. Kon nit ku nekk na ko jàppee noonu. Jàmbaar la, dalagul, mais gars yi dañ ko war a dalal, may ko doole, mais xalab bi dafa bëri Lamine. Te ñu fi xalab bi ñëpp wax lu dominicain woowu tëjuñu làmb. Ñuy xalab lépp amul leen lu ñu defal làmb. Du noonu. Kilifa dañ koy omal, kilifa dañ koy jox cër. Comment nit da koy yokk fit mu ñeme. Tey Bira tey am na ñoo xam ne suñ ko defar Lamine dootu amatu espace sax. Day moom duggagul sax bu ko xalab bu ko def ni yaa koy wan lu tax mu sawar, yaa koy wan lu tax mu gën a ñeme. Akul lam ñëpp ànd boot si kawam. Lamine yow moom dama la koy wax chaque jour, xale la, jàmbaar la, yal na yàlla dafa jàmm, yal na yàlla suturaal, ndax liggéey bay liggéey ko si encouragé wul non kooku xam man façon nit la. Te lamb su egsee fii yow si la bokk.
Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam am nañu ko. Revêtement sol et mur biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.